War a dem parce que yow li la intéressé mooy atteindre sa cible et communiquer avec la population sénégalaise. Léegi nag, de ce fait, ñoom bu ñu bañee ñëw sa plateau, après ñu lay gis ngay toog ak invité ñoo xam ne ñoo nangoo ñëw, après ñu am fuñ la kari, fuñ la féetale. Or que tel n'est pas le cas.
Mais li si ëpp nag bokk na ci journalistes yi, des fois ñooy bàyyi seen rôle, nekk di nekk ci ay, da ngay gis journaliste, xam nga, da ngay xool émission, nga gis ne xam ni kii dafa rôle journalisme, day défendre parti politique quoi, day défendre ay nit, te loolu rôle journaliste.
Léegi de
Léegi loolu moo tax des fois invité bi su nekkul ku mel ni man, nga xam ne moom yoonam nekku si, day am problème ñëw. Man sama yoon nekku si. Man rappeur laa woon. Xoolal, rappeur dañuy taxaw di clashante. Dama laaj Nit Dof lan mooy clash ak battle. Nit Dof ngay laaj lan mooy battle. Man dama doon toog nii jàkkaarloog li loolu, ma bokk naa si rappeur yi ko dàqoon Sénégal. Rappeur yor micro, ma yor micro, ñu jàkkaarloo nekk ci mbedd mi di xasante 8 heures ba 19 heures, ku nekk di créer ay rime freestyle. Bokk naa ci ko dàqoon. Man clashante rek laa mën, mais li am solo mooy su may wax naa nekk ci dëgg rek. Man bu ma nekk ci lu dul dëgg. Waaw.
Mais parlant de Nit Doff, gis naa ko mu toog ci benn plateau Sans Limite yàggul noonu, fan yee passé, di waxaat ci yéen ñaar seen diggante ak jamono ji posture gi nga am. Seetaan nga ko?
Waaw, sànn naa ko, sànn naa extrait bi. Waaw, xam nga li ma waxoon rek laay waxaat ci kii la. Politique du tax ma wax si lu ñaaw si Nit Doff, parce que dama xam Nit Doff quoi, xam ban genre nit la, xam ay qualité yu li ma xam ci moom ci qualité moo ëpp man xam ma si moom sax défaut. Donc mënuma toog si plateau politique tax may attaquer Nit Doff di ko wax loo xam ne xamaluma ko.
C'est gentil nag, c'est une personne gentille, yàgg nañ toog.
Noonu la mel. Xoolal, man ñeme naa waat sama kaamil ci alxuraan, teg sama loxo ci alxuraan, Nit Doff nit ku baax la, xol bu nice la yor te dafa juste ça, nit ku juste la, noonu la mel quoi. Léegi nag, point de vue politique, loolu moom la, lu ko neex. Man Nit Doff su ma ko waxee du am, du ma mus a def réplique di ko wax lu négatif, parce que xamaluma ko ko. Léegi moom lu négatif li muy gis ci man, loolu lay wax ci man rek pour man, parce que loolu la gis ci man may déconné yooyu, déconné Karim lay wax. Te man dafa naan woo téléphone di aalu. Man li ma neex ci moom mooy moom Nit Doff, même bi ñu nekk nii sax, moom noonu la mel, c'est-à-dire moom bu amee dara da la koy day xuloog yow quoi.
Mais léegi say sorti ma wootu la.
Non, léegi moom wootu moom gëj dégg moom léegi xaw Kii naa ko bërgël quoi, danaan kii naa ko bërgël quoi.
Da laa bëgg.
Mais en tout cas lenn moom mooy moom mën na gis ni Sonko, xam nga, dafa extraordinaire. Man dama gis ni Sonko cuune la te mi ngi taaral Sénégal.
Ah, ni ku nekk Ni ku nekk gis-gisam, te gis-gis nit moom da nga koy respecté.
Bokkuñu quoi gis-gis. Ku nekk Nañ ko respecté gis-gisam.
Tout à fait, nous sommes en démocratie. Alors dafa am communiqué du conseil des ministres bu démb, mercredi 23 avril. Ci lu ne mel nag, le chef de l'État, son excellence monsieur Bassirou Diomaye Faye, daal dina koy dooree en tout cas par jébbalaat li nga xamante ni moom moo di njaalam à la communauté catholique, ginnaaw ba ñu njàkkee ki nga xamante ni moom moo di le pape François. Donc communiqué tamit, waaw.
Pape François, nga dëgg, nga dëgg.
Waaw, donc communiqué bi tamit ci point yi ñu ñëw en tout cas bëri na, mais dama bëggoon interpeller la ci benn point, laaj la gis sa gis-gis. Ma liiral la ko, après ñu tënk ko. Abordant le phénomène relatif à la lutte contre la mendicité publique et le vagabondage, le Premier ministre a déploré son accentuation malgré un arsenal légal dissuasif et la mise en place d'organes dédiés. Et il a rappelé les dispositions légales pertinentes relatives à l'incrimination de la mendicité, du vagabondage et de l'exploitation de la mendicité d'autrui, ainsi qu'à la protection des victimes d'exploitation de la mendicité et à la protection de l'enfant en danger. Sur cette base, il a engagé les ministres chargés de la justice, de la famille, de l'intérieur et de la sécurité publique, des forces armées ainsi que des affaires étrangères de lui soumettre au plus tard fin octobre 2025 une stratégie de riposte à présenter à l'approbation de Monsieur le Président de la République. Cette stratégie devra couvrir entre autres les axes suivants: la mendicité des mineurs par des mesures d'opérationnalisation de la brigade spéciale de protection des mineurs devant permettre l'identification des parents de tout mineur trouvé dans la rue et éventuellement des personnes chargées de sa garde afin que des poursuites puissent être engagées à leur encontre. La mendicité des étrangers par des mécanismes de concertation avec les pays d'origine pour le retour organisé de leurs ressortissants et par l'application des mesures d'éloignement et dès la prise des décisions de condamnation à leur égard. Fii ñi ngi wax ci li nga xamante ni moom mooy condition wu taalibe yi.
Fa la jëm.
Taalibe yi ak yu ni mel. Mi ngi ñi ngi wax tamit ci li nga xamante ni moom moo di anam bi ñuy teg ngir ñu mën a xam ku ci nekk fan nga jóge ak it sa parent ci loxo kan la teg. Su ko defee lu munti am rek ñu mën a situer les responsabilités, mais également ñu prévoir li nga xamante ni moom moo di rapatriement wu ñenn ñi nga xamante ñoom ñoo di yalwaankat yi nga xamante ay étranger lañ boobu duñu ay sénégalais ci seen dëkk yi nga xamante ni foofee la ñu jóge. Mais lu ni mel nag, à rappeler que ni amoon na fi, mais juróon na coow de.
Waaw, mais xam nga dafa am lu xamul tax fii nii communiqué bii nii ci conseil des ministres intéressé ma, parce que ñun dañu bokkoon ci Ànd Sàmm Jikko Yi ba léegi sax ñu dëgg valeur ci wàllu religion, lépp lu muy xeex te suñu gëm-gëm dafa bokk ci xeex pour daara yi, maanaam éducation coranique bi, système d'éducation bi ñu imprégné ko si, mu dugg si Ñu fexe ba gérer daara yi ba nga xamante nii ni ñu gérer école française dañ ko gérer daara yi. Ñu xeex ci lu yàgg na. Penn déglu baax li ma la dafa am solo. Sénégal, lu tax ñun ñu doon xeex ak Macky Sall tout le temps, di ko attaqué? Lu tax ñu doon attaqué naan FMI, FMI, Banque mondiale, Banque mondiale? Xam nga lu tax? Parce que dañoo gis ni programme yi, tubaab bi bu ñu lay lebal xaalis, dañuy am seeni programme yu ñu koy booleel. Lu tax ñu doon wax ñun dañoo sonn, bëgguñu xaalisu FMI, dafa doy? Parce que tubaab bi dañuy am seen agenda di ko dérouler, teg seen programme ne xaalis bi ñu lay lebal, lii mooy dugg ci lii, lii mooy dugg ci éducation, lii pour les enfants nangam nangam, les enfants de la rue, kërëb kërëb. Léegi loolu ñu dañoo gis ni programme boobu noonu, c'est depuis ay Nations Unies, ay programme yoo xamante ni programme yooyu dara warul ko lu dul cible yi nga xamante ni ñoom ciblé nañ ko école française bi, ciblé nañ ko tubaab yi, ciblé nañ ko école coranique bi quoi. Fexe ba suñu njiit yi di am, parce que xaalis bi li tax ñoom tey ñun ñuy jàkkaarloog ñoom, doon xeex ak ñoom, di rey suñu bopp, ba Sonko ñëw gis ñu ñu adapté wu rek, ñuy xeex rek, mu ñëw adapté wu maase ci xeex bi naan Sénégal lépp na ba sonn, FMI nangam, nga xam moom foo ne rek mu ne fa ba jot ci li muy wut. Dafa mën boo dafa mën nitam, c'est-à-dire non, dëgg la. Léegi xam nga loolu, xam nga la moo si grave mooy ñun lii lañ doon wax, programme bii nii Sonko defu ko fi la ko fekk. Programme bii nii, programme mu au fait prêt yi nga xam ne état mi ngi koy am, programme mu régime bi fi nekkoon la, moom la ñuy dérouler nii. Mooy ñun li ñu doon xeex ba tax nga doon gis ay jamono police di dàq ci xale taalibe yi ci mbedd bi di leen jàpp. Yaa ngi koy fàttaliku. Ba ñu dóor fi benn sëriñu daara sax.
Yeboon nañ leen sax Yóbbu leen.
ba toj bët bi nii. Voilà, dem nañ jël ay pick-up, dem ba si biir àll bi di jël ay ndongo daara, di leen yóbbu, leen yóbbu, di leen yóbbu, di leen def si ay kii, ay genre centre la ne dañuy arrêté pour xale yi bàyyi yalwaan bi et tout. Lii bu ñu ci demee bay communiquer, ba communiquer kii, conseil des ministres, ñu ngi si waxtaan. Xam nga bu ñu ci waxtaanee ni nga yaakaar ni yow waruñu woon woo association des doomu daara, ñu toog waxtaan ak ñoom, wax leen nan la ñuy structurer daara yi, subvention yi ñuy jël di ko def ci école yi, di ko def ci leneen, lan moo tax mënuñu ko def ci daara yi? Woo sëriñu daara yëpp, ñu toog, ñu subventionné leen, structuré ko, tabax ay ngandi une école, tabax lu rëy rëy loo xam ne sëriñu daara yëpp la ñu jël structuré leen.
Mais yeggaguñ ci moom. Dafa ni fii ak fin octobre 2025, ministère yi ñuy lim nii da war nañ leen proposer une stratégie de riposte à présenter.
Xoolal.
Yi nga xamante ne après le président lañ koy soumettre. Après moom
Non, stratégie de riposte, xam nga, c'est ça le problème en réalité. C'est que man je suis désolé quoi, je suis vraiment désolé quoi. Man si régime Diomaye Sonko bu bon bi quoi, yal nañu Yàlla musal si ñii quoi. Yow, ñun dañu doon xeex di xeex ak Macky Sall. Yow sa parti dafa am association doomu daara yu am seen programme, nga ñëw fa taxaw. Ban aaya la fa tari woon sax? Wa'tasimu bi hablillahi jami'an wala tafarraqu. No Sonko non, xam nga loolu Yàlla lu muy wax foofu. Danaan jàpp leen ci buumu Yàlla bi. Sonko, je me rappelle bien, aaya boobu la fa tari. Sëriñu daara yi def est-ce que mu ñëw rek arab teew maasee ak ñoom. Mais sëriñu daara yi dafa am association des doomu daara yu am seen programme, ay ànd sàmm jikko yi nii, ñun alxuraan lañ jàng, ay ñoom Al Amin Dramé yi nga xam dañoo xeexal moom mu jàddit lay wooyee Sonko, xeexal Pastef bay bëgg a dee. Ñooñu dañoo yàgg ci daara yi, nekk ay intellectuel, ay hafizu alxuraan, maîtriser daara, jàng ci daara ba nekk ay kilifa. Mais ñooñu, yow tey, yow heure bi waroon nga toog naan ay programme. Kon kii waroon na toog ba léegi ma heure bi lañ koy proposer programme pour daara yi. Mais Sénégal lan lañ toppee Ousmane Sonko mi?
Mais Karim, jàppoon ni tamit quelque part war nañu xoolaat condition wu bu taalibe yi.
Mais lu tax xooluñu ko bi ñuy préparer livre solution bi? Lan la waxoon ci daara yi? Ñoom lan la ñu waxoon ci programme bi xam bu ñu ñëwee ñoom nañ ko def pour daara yi? Ba association des doomu, non, defal naan ba association des doomu daara ànd ak ñoom. Pour yow lan moo taxoon moom ñu koy ñu association des doomu daara ànd ñoom ñëpp, des doomu daara de Pastef? Lu tax waa ànd sàmm jikko yi, paa yi ñi si def ñëpp, boo waxee ñoo la Ousmane Sonko moom lañ am na yàgg. Lu tax mu doon campagne dem si biir daara ba mu jàngee alxuraan, ñu topp ko fa filmer ko ak waa Jotna TV, mu dem fa ne moom ci daara ba la jàngee alxuraan, que jàng na daara? C'est-à-dire li ñuy expliquer Sénégal à chaque fois, li wax Ousmane Sonko dóori muy dóor Sénégalais yi di leen nax quoi. Tey heure bi war na fekk programme bu daara yi, maanaam instant yi ñu nekk ci beneen niveau, mais malheureusement xaalis lay ut.
Boo nee beneen niveau, lan nga bëgg wax foofu?
Non, beneen niveau mooy maanaam waruñu woon toll fii nii. Mooy Pastef mooy le seul parti politique bu am association des doomu daara.
Moo dab.
Waaw, te boobu fekk na ay doomu daara yu bare bare ñu ngi fi. Pastef, Sonko muy first homme politique, leader politique, leader parti politique bu dem ca daara ba mu doon jàngee ca période campagne, toog fa dina far. Est-ce que dégg nga baax na expliqué?
Maa lay dégg.
Moom la daara yi jàppale quoi, taxawu ko. Moom moo am député yoo xam daara kese lañ jàng, ay ñoom Cheikh Bara Ndiaye, alxuraan kese lañ, ñoom ay nitu daara lañ.
Mais fan yee passé lañ gis ci ay vidéo benn taalibe bu nga xamante ni sëriñam da ko dodori met. Gis nga vidéo, gis naa ko keneen.
C'est que xam nga man xam li ñuy wax ni, xam nga dafa am, xam nga bokkul. Xam nga naan ay non, sëriñ bi da ko dóor yi metti kërëb kërëb. Doo ñëw fekk police mu am benn policier bu def benn bavure, nga ne policier yëpp baaxuñu.
Waaw, loolu moom dëgg la.
Gendarmerie da ngay dem, benn gendarme def benn erreur ci tali bi, nga ni gendarme yëpp baaxuñu. Te man gis naa policier boo xamante ni gëm Yàlla, gëm Yàlla, lundi jeudi day woor, du lekk fukki dërëmu kenn.
Mais raison pour laquelle Mais raison pour laquelle ñuy war a identifier comme li ñu proposé fii.
Exemple laa lay wax quoi. Mais identification.
Ñuy war a identifier Karim tey jii, bu fekkee ni da nga nekk taalibe bu nekk ci daara sàngam, ñu xam yow Karim naka nga egsee ci daara ji ak it say waajur ci loxo kan lañ la teg, au moins bu situation yu mel ne amee ñu mën a situer les responsabilités.
Kon léegi surtout responsabilité mooy d'abord ñu xool li ñu waroon njëkk a def ñoom d'abord mooy jëm a recenser, jël sëriñu daara yëpp, responsable kilifa daara yëpp, teg leen, waxtaan ak ñoom, déglu leen ñoom. Comme ñoom amuñu programme si daara yi, dañ doon sóob rek.
Loolu ngay proposer à la place.
Mais ñu woo leen ñu toog. Parce que ñi ay kilifa lañ Ku songu alxuraan daanu.
ak ñoom ba pare.
Tubaab bi seen programme daaneel alxuraan la. Daara yi liñ bañ, kenn bëggul yalwaan. Peut-être yow bëgg nga sa doom yalwaan yow.
Déedéet.
Waaye léegi man su ma bëggee sama doom jàng te système bi tegul nu sama doom jàngee, tegu ko fu baax, tegaluñu ko table banc, tegaluñu ko dara, amul dara lu ko état di organiser, subventionné wuñ ko, te man dama bëgg sama doom jàng alxuraan. Man sama doom pour mu jàng alxuraan, 35 000 laay fay par mois, 35 000 francs laay fay par mois. Loolu système bi la. Léegi yow da nga ñëw ne anti système nga. Moo tax bi ñu ñëw taxawee ñoom, bi ñu ñëwee taxaw, ñu dem ñu gisee ni ñu dañoo commencé di leb ay FMI, di commencé ànd ak tubaab bi, di ànd ñoo ak système bi, di topp ci ginnaaw di daw. Ci laa xam ne ñun li ñu yaakaaroon yëpp faussé na. Loolu lii nag laa doon wax paa yi début bi nag.
Lii ngay xeex quoi.
Lii laa doon wax paa yi début bi. Moo tax
Bamba Diop de ma nga nekk ca France, Toulouse, nee na naa la laaj moom lan ngay xeex.
Moom laa koy wax ni paa yi xoolal lii tax xoolal.
Bamba, déglu.
Xoolal Bamba, lii laay xeex. Bamba, lii da laay xeex. Xam nga dafa taxaw fii ne Diomaye dafa jël kaamil bi, dafa jël constitution bi di waat, waxul auzu billahi mina shaytaani rajim, bismillahi rahmaani rahim. Ma wax ko ña non, kii muy wax ni mooy lan onze nekkuñu kii, nekkuñu diine, ay sëriñu daara ñoo doon wax lii. Lii moo tax mu ñëwee woon ginnaaw daara yi nag, parce que après loolu dafa am circuit la. Circuit boobu mooy dem ba boo toppee FMI, FMI dafa am programme moom, xaalisam da la koy jox ne la nii nga koy doxalee. Tubaab bi ñoom le madrasa lañ koy wooyee madrasa. Ñoom dañ ne école française yi, dañ ne arabisants yi ñoo ñëw ñoom tamit di bëgg a coloniser ñoom li ñu coloniser. Ñoom dañ jàppee l'islam bi colonisation, ñuy xeex diine bi, am seen programme di financer loo xamante ni dañuy xeex boddi daara yi pour ñu bañ a am stabilité bi école française am Sénégal depuis colon bi la. Ñun loolu la ñu doon xeex.
Oui, mais Karim nag, pourquoi nag cette fois-ci nga war ko jàppe? Mais fan ngay dugal slogan jub jubal jubal? Yow dégg nga le président mu ne même ñi bokk seen i camp sax tey ji bu ñu yeewoo ñu def lu naka su dul yoon dina def seen liggéey. C'est-à-dire c'est pas parce que am nañu modap ci biir Pastef rek que tey ji bu ñu waree jubbanti daara duñ ko jub wala war naa comprendre li ngay wax.
Comprendre de yow kon comprendre affaire bi du ay modap, du ay loolu, mooy programme boo xamante da nga ko indaale pour dindi ñun problème yi ñu amoon ci nekkinu alxuraan bi si daara yi. Xale yi bu ñuy yalwaani, c'est parce que amuñu moyen ñu yalwaani. Sëriñu daara bi mënul yor xale yi parce que fexe ñoo xam ne am Karim Gueye moo xamante ni yorul lu mu faylee doomam mu jànge te bëgg na doomam jàng alxuraan. Sëriñu daara bi jël xale bi gérer ko. Léegi xale bi su xëyee day jàng alxuraan de 8 heures fa, maanaam day xëy 4 heures du matin lay jàng, yow jàng alxuraan. Bu ñu julee fajar pare, xale bi day yalwaani ndékki. 7 heures bu yalwaani ndékki, 9 heures xale bi day duggaat daara jàng. Bu jàngee ba 13 heures mu dem yalwaani añ. Xale bi su génnee rek lekk moo ko yóbbu. Xale bi du enfant de la rue de, du enfant de la rue. Loolu faillite ak défaillance ak négligence suñu autorité yi la ak système bi. Xale bi su génnaatee, xam nga na lay génnaat, su demee su yalwaanee ba nga xam ne 14 heures jot na ba ñun julli tisbaar, day dem jàngi 15 heures. Xale bi su génnaatee reer la, bu ñu julee gee lay génnaat reer yi. Bu reeree, xoola, bu ñu jullee gee ba pare, xale bi su reeree rek, ah, su yalwaanee ba reer yi, 9 heures xale bi tëdd na nag, 4 heures du matin lay jugaat. Kii ñett yi ñu ko ñett yoon ñu ko lay génne ci bi te lekk moo koy génne de. Yow nga xam ko, yow nga ni def nga daara, ñun ñu xam ko di ko xeex, bëgg système bi nga xam ne milliards yi ñuy jël di ko këpp ay détenus ak ay gaspilleurs ak ay ku nekk, bu ñu ko jëloon def ko ci daara yi, organiser daara yi, woo sëriñu daara yëpp teg leen. C'est-à-dire ñi dañu yàpp quoi Penda, parce que lii lañ doon xeex Penda, loolu laa bëgg nga comprendre ko. Moo tax naa féq bu topp Ousmane Sonko di nga ko regretter, parce que li tax ñu doon wax ni ko mu ñëw ne FMI baaxul, Banque mondiale ñi kii ONG defuñ dara Sénégal, ay ati at ñu ngi ñuy jox xaalis, amul leen loo xam def nañ bu ñu joxee xaalis bi Macky Sall leb naa lebale ba dugg eurobond. Ñu doon xeexal Macky Sall lii la, parce que dañoo gis ni programme bi méngoowul ñun ak suñuy gëm-gëm. Ñun système tubaab bi la, système boobu école coranique yi bokkuñ si. Dañ doon xeex pour ñi képp ku mokkal alxuraan ñu gérer la ba nga xamante ni dañ lay dugal ci benn école boo xam ne da ngay dem dugg ñu imprégné enseignement coranique bi ci école yi. Daara yi nga xam ne jot na xew ba pare, am nañ ba pare, ñu fexe ñu recenser sëriñu daara yooyu, organiser ko, jël alal bi ñuy jël di ko fowee seen fonds politique yi, ay caisse noire 50 millions par mois, ay yooyu bu ñu ko jëloon def ko ci am lu ñu ci jël def ko ci daara yi, dinañ ko structurer, xale yi dinañ añ, dinañ reer, dinañ dékki, du ñu gën di yalwaane, ñu organiser ko. Mais dañ koy laaxaaleeg ay mendiants ak ay étranger, dañuy sóob objectif bi alxuraan bi mooy déranger formation yi. Tubaab bi loolu mooy seen programme. Moo tax ku lekk seen xaalis rek, ku lekk seen avance di nga sëgg bëre. Programme bi programme UNESCO la boo xam ni Nations Unies la jógee. Programme la, ay programme la, ay FMI yëpp programme la boo xam ne xaalis bi dañoo soxla xaalis ñoom fi mu toll nii. Ils sont obligés, dañuy sëgg bëre toppaat programme boobu la ñuy def. Moo tax sëriñu daara yi nax seen bopp ni di tànqal ñi ñi ay non Sonko mi nga xam ni mu sell bi mu kii. Nañ dem ba si kanam nañ comprendre ni ñii au fait lii moo taxoon jour bi ñu taxawee ma gis nit ñi dañoo wàcc yoon yi, may leen ñi nekkuñ ci yoon wi ñu doon xeex ñun.
Kon daa àndoo ci.
Ànd yow ñii bàyyi leen bañ laal daara yi nga xool bi yow lu ñu mën def nañ négocier, parce que daara moom dama la benn affaire benn xam man chaque fois man kenn du ma jàpp di wax di ree di mbalak yëpp dëgg la, mais alxuraan Góor jigéen, lépp luy sàmm valeur, mu lay ma lii cheyit la. Man su ma ci deeyee man ci loxo Ousmane Sonko ak Diomaye, damay sant Yàlla. Bis bu ñu laalee daara yi wala ñu téye benn xale ne dootul génn yalwaan te mënuñu matale yalwaan yi daara yi di yalwaane, étouffé alxuraan bi, ma génn jaay leen sama bakkan ci mbedd bi. Man maa la wax loolu.
Duñ fa yegg, incha Allah.
Loolu moom maa ko wax, nañ ko noté.
Duñ fa yegg.
Nañ ko noté.
Président nee na moom ñëpp lay déglu te certainement dina dégg sa proposition yi.
Kon baax na.
Su ko defee rek ñu defar réew mi ñun ñëpp tous ensemble.
Foofu moom Foofu moom amul négocier moom. Yooyu moom du may sax reetaan.
D'accord.
Amul négocier.
Alors Karim, beneen mbir bu nga xamante ni également fës na ci actualité bi. Maa ngi ñëw nag ci li nga xamante ni moom moo di décision bu Conseil constitutionnel, mais laataa loolu, noo jàngatee sortie bi Thierno Alassane Sall def? Tas def na sortie, après gis nga tamit le lendemain réplique bi nga xamante ni maître Ngagne Demba Touré ànd na ci ak ki nga xamante ni moom moo di Jean-Michel Sène bu ASER, comme pour lui dire que ni kaay, ñun ñooy sa naataango et non pas Ousmane Sonko. Ci génn boobu nag, Thierno Alassane Sall waxaat na ci li nga xamante ni moom moo di coowal pétrole bi, ci en tout cas accusation yi nga xamante ni le PM yëkkati woon na ko jëm ko jëmale ko ci moom à l'Assemblée nationale. Wax na ci, wax na tamit ci digganteem ak Ousmane Sonko avant. Wax na tamit ni daal moom nee na Pastef mënuñu. Nee na bavardage kese lañ mun. Thierno Alassane Sall loolu la wax. Nee na itamit mu ngi koy woo ci ab débat pour ñoom ñaar ñu toog ñu waxtaan. Léegi nag ci waxtaan googu nag, Ngagne Demba Touré ak Kéem dafa mel ni ko wax ni ko kaay, ñun ñi nga war a waxtaanal.
Waaw, déjà xam nga man Thierno Alassane Sall, xam naa fi keroog ne la c'est un homme de valeur. Damay wax tout le temps, man République des valeurs, man benn défaut laa fa gis, mooy dañu bàyyi parti bi, dañoo ñoom seen parti bi dañoo bàyyi Thierno Alassane Sall ak lépp quoi.
Parti ban? République des valeurs.
Waaw, am na ay jeunes yu pertinents yu fa nekk yu am xam-xam.
Ñu mettre leen en avant quoi.
Waaw.
Comme tey jii Ousmane Sonko ñu mettre en avant ay boyam comme les Ngagne Demba Touré et autres.
Xam nga Ngagne Demba Touré grande gueule la rek, xam nga lu la, parce que moom à chaque fois moom la gars yi di utiliser rek, grande gueule la. Ku surtout bayre bi mu amoon sax, xam nga moom pàccal forox bi wàllu na ko ba safatul kenn. Mais en réalité man dama la wax ma ni ñoom dañu war a mettre en valeur, parce que ñoom Thierno Alassane Sall xool, c'est un homme de valeur. Kooku mooy le first xoola homme politique bu taxaw ne man du ma jël salaire u nangami million. Moo taxaw bañ contrat pétrole boo xamante ne da doon lor Sénégal, tax ñu dàq ko, mu bàyyi postam, mu bàyyi yooyu yëpp, bàyyi postam, bàyyi salaire yi. Kooku mooy the first.
Mais ci contrat boobu ñoom ñu ngi ciy wax de.
Waaw, man ay wax la rek, gars yi dañuy wax rek. Léegi ma dama ne il faut ñoom aussi, ñoom les leaders, seen leader la parti bi, ñoom seen jeunes yi, les jeunes parti République des valeurs, nañ génn ñu couvrir seen leader ko, ñu bañ ko bàyyi ay nit yu tekkiwul dara di ko foowee. Ousmane Sonko moo toog Assemblée nationale interpellé Thierno Alassane Sall, attaqué ko, am yu mu ko jiiñ. Mais loolu ce serait très facile ci noonu rek quoi. Thierno Alassane Sall c'est non, man xam laa jàppoon. Ah, Ousmane Sonko day génn def ak moom débat, ñu toog ñoom ñaar dem RTS def débat. Niveau bi ñuy wax ci pétrole ci kii ci du nga ñëm.
Mais am na ñu ne Thierno Alassane Sall su amee ku mu war a débattre guddi gi, Birame Souleye la war a nekk, moom mi nga xam moom lañ dénk wàllu mine ak pétrole ak yu ni mel.
Ousmane Sonko moo ko
Et non pas Ousmane Sonko.
Birame Souleye li wax dafa leer de. Birame Souleye li mu wax ci Macky Sall fii, li mu expliqué ci affaire pétrole beeg yooyu noonu, li mu wax dafa leer de. Birame Souleye nag quand même affaire dégg seetlu Birame Souleye, kenn dugg ci ay détails la. Est-ce que seetlu nga loolu ci Birame Souleye? Moom suy wax nii benn peut-être gars yi dañ koy juumloo ci ay yenn wax ne moom la wax di ko attaqué affaire yooyu, mais suy wax lu leer lay wax, lu leer moo tax moom mënul wax. Moom maa ngi moom lu leer lay wax demee noonu. Moom ci nit boobu la.
Ci digg bi lay jaar.
Waaw, moom ci digg bi lay jaar. Moom ci digg bi lay jaar. Moom kooku du man damaa gëm ni moom dafa moom ba léegi mi ngi ànd ak xelam. Moom kooku moom damaa gëm ni moom politique wul quoi. Loolu laa gëm. Xaw ma nag contraire xëy na si kanam, parce que gars yi moom day wàlle affaire day wàlle ba ci fi ñu bañ a yegg dëkkandoo, xam nga moo doo xam. Mais damaa bëgg mu leer, Ousmane Sonko moo interpellé Thierno Alassane Sall. Ñoom ñaar ay leader politique lañ ah. Mais nañ toog ñoom ñaar ñu yaakaar def débat, ñi gën a xam.
Mais nag Thierno jàppoo ni comme que Thierno bii passé dafa bokkoon suñu buddi session bi, amul woon tey ji benn droit tey ji di demander un débat.
Mais moo ko interpellé, déggul mu la wax de.
Ah, mais même bu ko interpellé nga defoon Thierno bu taxawoon keroog ci assemblée boobu.
Léegi loolu nag, loolu Penda yooyu yaa koy tontu, loolu Ousmane Sonko koy tontu.
Tontu bi doonoon woon.
Ousmane Sonko moo koy interpellé Penda. Man loolu laa lay wax de. Léegi nag loolu ñoom yi neen la, loolu ñoom yi neen la, ñoo xam politique, ñoom ñoo xam ni ñu tojee seen bopp janax. Mais man li may conseillé waa République des valeurs mooy nañ indi seen jeunes yi. Am nañu jeunes yu pertinents yu am xam-xam, nañ génn taxaw devant la scène. Bu ñu bàyyi Thierno Alassane Sall à chaque fois toujours ñu koy sëf lépp. Man loolu rek laa leen di conseillé. Ñoom ñu ngi ci liggéey bu mucc ayib, nañ doxal. Sénégal am na opposition, day am réew day am opposant. Loolu mooy état de droit, loolu mooy république.
Dëgg la.
Waaw, loolu kese moom foofu rek laa si taxaw.
Mais ci débat bi moom jàpp nga man en fait bokk naa suñu gëm ni débat yooyu noonu ay débat yu war a am la, parce que dina permettre au
Mais day indi xam-xam, day tax ñun ñi xamul ñu xam.
Dëgg la.
Mais dama à l'étranger.
Mais yeneen réew yi ñoom loolu lañ ñu rawee sax.
Merci. Demal France nga xool, demal États-Unis, gars yi dañuy débat. Amul ay nit mënoo am dimension bu ngadd ba gën a ngand peuple bi. Peuple bi nga xam ne peuple dañu ko war a informer, xamal ko. Journalistes yi aussi soog di dugg ci yenn points yi, xam nga. Di def, di gëstu. Di mais loolu mooy dëgg, mooy yoon. Loolu penn moom, loolu moom xam nga loolu anyway dañ ko war a loolu moom man je suis tout à fait d'accord avec toi, on est en phase hein.
Mais lu weesu loolu, jàpp nga ni sortie bi lu waroon la sur la forme?
Mais bien sûr.
Réplique en tout cas duo bi entre Ngagne Demba ak Jean Michel, ñoom ñaar ñëpp booloo seen
Awma ci xalaat quoi, man awma ci xalaat.
Seetaanoo ko?
Sa wax yàlla, wax dëgg yàlla, seetaan ma ko. Wallahi azim, seetaan ma ko. Yàlla rek moo tax may wax. Man yi ma war a seetaan a bari, li ma war a jàng bari. Man maa ngi tout le temps di gëstu, taluma ñoo ay wax yoo xam ne chaque fois ñu wax, waxaat ko, waxaat ko, waxaat ko. Sonko sax ñàkk pexe yi tax ma koy xool, ndax man nit boo ma waxee lu dul dëgg, waxaat ma ko, waxaat ma ko rek. Peut-être xëy na responsabilité yi ma ko jox moo ma jaaxal rek quoi. Waaw, mais vraiment amul ñoo xam ne amul seen jot quoi. Bojo bojo moom amul jot bojo bojo quoi. Sérieusement, j'ai autre chose à xam nga mooy loolu.
Mais sur le plan de la com ak politiquement parlant, am na ñu ne stratégie bu baax la, c'est-à-dire que ñu bañ a commettre les mêmes erreurs des dégâts de Macky. Parce que am na ay temps ci jamonoy Macky Sall, dañ doon wax naan ñoom dañoo déserté woon les plateaux, boo leen invité duñ ñëw. Donc am na sax ñu ne ci moment boobu ngeen profité wax ci li nga xamante ni moom moo di affaire homosexualité bi, ba indi benn incompréhension ci ñenn ñi. En tout cas gis-gisu ñenn ñi la, mais ñoom quand même gis nañu seen stratégie de com. Luñ leen dénk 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 mission, gis nga ni ku génn wax dara Sonko wala ku génn wax dara Diomaye, à la minute bi dinañ génn tontu la.
Mais bu ñuy tontu, lan lañ ciy teg? Xam nga affaire bi du wax ak tontu, affaire bi indi argument la. Par exemple, quand on parle des daara la, ah, dañu soxla ay xam-xam boo xam mooy tax daara yi, xale yi du ñu mën a yalwaani. Loolu ba ngay ñëw xam ne yow lii lañ doon xeex ak Macky Sall, yow da nga waroon programme boobu, da nga waroon bokkaale indaale, parce que da nga ñëw taxaw association des doomu daara ak yooyu noonu. Est-ce que comment nga expliquer? Programme bu nekk da nga war initier, da ngay noonu programme. Non, chaque jour rek Ousmane Sonko, Pastef di ñu gën a leeral ni au fait ay cuuneel la ñu xamuñu dara chaque jour. Moo tax man ñeneen ñi défendre sax, man xam fa lan la ñuy teg comme argument. Man damay toog sax, maanaam damay yërëm sax ñi ànd Pastef, parce que duñu am argument, surtout gor boo xam da nga jàng alxuraan, am diine, di imam, ragal yàlla, xam nga doon xeex pour diine bi, nga ànd Ousmane Sonko mu nax.